Bidaa nag yonent saa sallam li mu ci wax lu dangereux la. Man ahdatha fi amrina hada ma laysa minhu fa huwa raddun. Nee na ku sos ci diine ji te li nga ci sos bokk ci, mënu cee bokk, dañ la koy delloo, doo ci am benn tiyaab. Man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa raddun. Ku jëf-jëf joo xam ne dafa wuuteeg li ma jàngale, Yàlla dala koy delloo, doo ci am benn tiyaab. Am lahum shurakaau shara'u lahum min addiini maa lam ya'zan bihi llah. Yàlla mu ne ndax da ngeen a am ñeneen ñu leen di yoonalal ci diine ji loo xam ne Yàlla joxewu ci ndigal, amul dalil. Kon looloy bidaa ci gàttal, lu neex a xam la. Gis nga ko, wax naa fi démb benn règle: al aslu fi l ibadati al manu wal xasru wa tawqif. Jaamu Yàlla moom li ciy cosaan mooy bu ko def. Ku la indil ak jaamu Yàlla ne na lii baax na, nekkoon lan mooy sa tegtal, fan la ci Yàlla joxee ndigal? Su Yàlla joxewut ndigal, yu saa salaam joxewu ci ndigal rek, bidaa la, ak ku ko mënti joxe nag.
Bismillahi rahmaani rahim, wala udwana illa ala zalimin. Ya assalaamu aleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziare, dëkkaat ci leeral yi te di jubbanti lenti wahabist yi nga xam ne jamono bu nekk day gën a dolle ko nekk ci sa biiri dong nag di wax nga xam ne kenn sañ la weddi, wala sax kenn amul xam-xam boom la weddee, ndax wahabist moom kenn jàngu ci daanaka, ñu néew ki jàng. Moo tax lent yu mel ni du ñàkka deesu ko ñàkka mën a bañ a leeral. Seen yitte jëpp nag mooy rek dàq bidaa bu rafet. Ñu ngi koy jaare nag yoon wu nekk, te lii muy jéem ni moom mi sëriñam yaakaar naa jéem na ko ba sonn te mënu ci dara, sëriñam yu bare bare sax kay. Jël nag mboolem adilla yëpp di ko jëme foofu, boo xëy ñun la kullu bid'atin dalala ak man ahdatha fi amrina ma laysa minhu fa huwa raddun. Bu dee xadis bi mu mujjee wax man ahdatha fi amrina ma laysa minhu fa huwa radd, xadis bi moom mën nañoo jàpp ne wér na, ndax ginnaaw ñu bari wax nañu ne wér na, nañ jàpp loolu. Waaye nag xam naa ku xóotaloon ba ci biir nga gis ne xadis bi daif lay doon ba mu nekk xasan, mënta doon sax, ndax bu dee yoon wi dikk ci saxiixul Buxaari, Ibrahima Ibnu Saad ma nga ca sanad ba. Kooku nag am nañu wax ne fiqa la, bari na sax ñu ko wax ne fiqa la, waaye nag daana faral di jum, di faral di dugg ci mboy gi. Bari man Ikmaalu Tahdib toxal nañ ci Muhammad Ibnu Saad mu wax ni wa kaana thiqatan kathira al xadis wa rubbama axtaa fi al xadis. Jàmbar la woon di ndëgër laay ku bari ay xadis, waaye nag mën naa dugg ci mboy gi léeg-léeg. Te am na sax ñu wax ni sax saduq la. Ba dama ko taarixu Bagdaad bu al-Xatiibul Bagdaadi toxal nañ ci Abdurahmaan ibn Yusuf mu wax ni Ibrahima Ibnu Saad saduq min ahlil Madina. Kon bu jàppee ci waxi Abdurahmaan ji, kon xadis bi kon day xaw a kimaane, ndax saduq moom ba noppi teg ci rubbama axta, loolu xaw naa kimaane. Waaye Abdul Wahid ibn Abi Awn topp na Ibrahima ibn Saad ci loolu yi, waaye moom it thiqa la, waaye day dugg ci mboy gi ni ko Ibnu Hibbaan leer la ci athiqaat. Moo tax ba demee ci Tahdibul Kamal Mizzi dafa rotal waxi Ibnu Hibbaan bi wax ne wa zakarahu Ibnu Hibbaan fi kitaabi thiqaat wa qaala yuqti. Kon foofu yaakaar naa kon dana xaw a am tuuti problème, yaakaar naa ni bu dee it yoon wi mu jaaree ci yoon wi mu dikkee ci Saxiix Muslim, man amila amalan, foofu it sanad ba Abdullah ibn Jaafar ma nga ca, te moom ba demee ko Siyar A'laam Nubala bu Dahabi toxal nañ ci Ibn Ma'in mu wax ni saduqun wa laysa bi thabt, wa laysa bi thabt. Te am na sax ñeneen ñu waxaat ci moom.
Yeneen mbir yu bokk te gi. Waaye nag lii lépp amul jafe-jafe, nañ jàpp ne xadis bi wér na, saxiix la, amul problème. Waaye même ndax même bu wéroon sax daqul albidaa albidaatul xasana, loolu daq ko. Bëgg a dàq nag bidaa bu rafet moo tax nga gis kilifa wahabis yi di dugg ci ay tanaaxudaat ak di wax di weddi seen bopp, ndax saxal lu saxut moom dafa jafe. Ba demoon ci al ibdaa bu Ibnu Uthaymin ci page 13 da wax ne kullu bidaatin dalala kulliyatun ammatun shamila. Nee na kullu googu dafa dugal lépp, dara génnu ci. Nas tuuti mu ni walladi nataqa bi hadihi alkulliya salawatullahi wa salaamuhu alayhi yaclamu madlul hada allafz wa huwa afsahu alxalq wa ansahu alxalq lilxalq la yatalafadu illa bi cheyin yaqsidu maanah. Idan fannabiyu sallallahu alayhi wa sallam xiinama qaal kullu bidaatin dalala kaana yadri ma yaqul wa kaana yadri maana ma yaqul. Ibnu Uthaymin nee na kullu bidaatin dalala dara génn ci, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, te yonent bi xam na li kullu di tekki, xam na ne kullu buñ ko waxee lépp lay tekki. Te yonent bi it képp kuy laabiire xeet wi xamal ne moom moo la ko gën a mën a laabiire, te moo wax ne kullu bidaatin dalala, te xam na li kullu di tekki. Kon mu bëgg a wax foofu ne kon kullu googu kon ku ci bëgg a génnee dara dangaa topp sa bakkan, waaye yonent bi moom génnewu ci dara. Lii mi ngi ko wax ci al ibdaa ci page 13, ci même téere bi page 18 nga fekk Ibnu Uthaymin weddi boppam ba mu set, wax ne waxat yaqulu xaailun hunaka ashyaun mubtadaa qabilaha almuslimun wa amilu biha wa hiya lam takun ma'rufatan fi ahdi nabiyi sallallahu alayhi wa sallam kal madaris wa tasnif al kutub wa ma ashbaha dhalik wa hadhihi al bid'a istahsanaha almuslimun wa amilu biha wa ra'aw annaha min xiyar al amal. Mooy bu kenn waxoon ne yéen kat da ngeen wax ni lépp luñ fent ginnaaw yonent bi rek loolu bidaa la, te am na mbir yoo xam ne fent nañ ko ci diina ji te jullit ñëpp gi dëppoo, lu mel ni tabax gi ñu tabax école yi ñu jàngale diine ak lenn ci université yi, nga xam ne loolu moom yonent bi bàyyi ko fi moom, ak téere yi ni ñu koy taalife yonent bi bàyyi ko fi, ak yu mel noona ci yu baree bare. Loolu boobaa nan lañuy def ak moom? Waaye diglul tontu bi Ibnu Uthaymin joxe, nee na fal jawaabu an naqula hada fi lwaqi laysa bi bidaa bal hada wasilatun ila mashruu wal wasail taxtalifu bi ixtilaafi al amkina wal azmina wa min al qawaacid al muqarrara an al wasail laha axkaamu al maqasid fa wasailu al mashruu mashruuca wa wasailu gayru al mashruu gayru mashruuca. Nee na yii moom du bidaa, yii wasila la ila mashruu, maanaam ab jotlewukaay la wala jumtukaay la jëm ci lu ñu yoonal. Nga gis ne ñoom nangu nañu bidaa bi rafet de, waaye duñu wax bidaa bi rafet, dañuy wax wasilatun ila mashruu wala ñuy wax masalih mursala. Te moom moo waxoon léegi ni kulliyatun ammatun shamila, kullu gi dara génnu ci, lépp la ciy dugg. Tey mu taxawaat fii naan bu dee yi moom bokk ci ndax wasilatun ila mashruu la. Xoolal ma gi tanaaxut rek, te ci benn téere bi la. Lii lépp nag di tegtale ne wahabiste yi ñoom da nga jàpp ne ñoom moom diine ji, ba lu ñu bëgg mu dugg mu dugg, lépp lu ñu bëgg mu génn mu génn.
Maanaam daal dañoo tudde seen bopp rof rocc, lépp lañ bëgg a rof ci diina ji rof ko ci, duñ bëgg a rof ci diina ji génne ko ci. Yow noo mën a taxawee ne yonante bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax kullu gi te moo gën a xam ñëpp li kullu di tekki te génneewu ci dara, lépp la ci dugal, te yow mi wax loolu nga bëgg a wàññeekuwaat daan ne waaye nag nangam ak nangam bokku ci, ba noppi naan wasila la. Waaye léegi xanaa kurus dafa nekkul wasila ngir tudd Yàlla? Dajaloo gi ñu dajaloo di zikar, xanaa dajaloo gi dafa nekkul wasila ngir tudd Yàlla? Ñoom daal lépp loo xam ne ñoom ñoo ko def ñoom baax na, loolu moom du bidaa. Waaye bu lenn ci achaira yi wala lenn ci sufiyanke yi buñ defee dara ñu loolu moom bidaa la, donte baat yi ñu jëfandikoo moog yow li ngay def benn lay doon, waaye déedéet, ñoom daal buñ ko defee ñoom baax na, yow nag boo ko defee baaxul. Te bépp aaya wala bépp xadis bu ñëw di tegtale ni bidaa bu rafet am na rek, bu def aaya la moom kenn mënu ko jam, waaye danañ jéem a soppi déggin wi ba doo xamul sax lan la aaya bi di tekki dëgg-dëgg. Bu def xadis la moom danañ ko jéem a jam ci côté bu ne, buñ ko mënta jam danañ fexe ba soppi déggin wi ba nga xam ne kiimaan sax lay doon. Ci misaal bari man ci téere bii ma junj léegi al ibdaa bu Ibn Usaymin ci page 20 bi muy leeral ci xadisu man sanna fil islam sunnatan xasana, nga xam ne jëmmi xadis boobu daa bokk ci xadis yi tegtale ni bidaa bu rafet dafa am ci lislaam, bokk na ci déggin yi nga xam ne indi na ko ca, wax na ni man sanna li mu teg mooy man ahya, wa hunaka jawaabun la ba'sa bi anna maana man sanna man ahya sunnatan kaanat mawjudatan fa udimat fa ahyaaha. Nee na rek mooy képp ku fekk sunna soo xam ne dafa deewoon wala boog sunna soo xam ne dañ koo ñàkkoon moom mu dekkil ko. Léegi sànna fan lay tekkee ku dekkil fii ci xadis bi? Te boo demee ke Saxiixul Buxaari, Yonent bi sallam wax ni laa taqtulu nafsun zulman illa kaana ala ibni aadama al awwal kiflun min damiha li annahu awwalu man sanna al qatl. Awwalu man sanna al qatl moom mooy ki njëkk a tàmbali ak rey. Léegi ndax njëkk doomu aadama bii di rey, ndax njëkk Xaabil di rey Haabil, ndax daa amoon kenn ku njëkkoon a rey ba noppi moom mu koy dekkil ci loolu? Amutoon. Sànna tekkiwul fenn ku dundal. Te sax am na fu Yonent bi waxee ni xad sanna lakum Muaaz fa hakada fasna'u, jëf jii de Muaaz moo ko tàmbali, mooy leen ko fental, na ngeen def ni mu def. Ba demoon ci Talxiisul Xabiir ba Ibnu Xajar al Asqalaani da nga ci fekk, baa ngi dem ci Alkabir bu Imaam Tabaraani. Kon man sànna amul fenn fu mu tekkee man axyaa, loolu moom yéen a ko fent rek, seen xel taaral ko nii rek ci kaw. Même Abu Dawud sax génnee na xadis bi ci sunan. Léegi nag ñoom dañ naan la man sànna li muy teg mooy man axyaa, képp ku dundal wala képp ku dekkil. Loolu nag ñu ciy tegtaloo xadis bi wax ni man axyaa sunnatan min sunnati xad umitat ba'di kaana lahu min al ajri mithla man amila biha. Ba xadis ba jeexe, ñun yonent bi moo wax ni képp ku dekkil sunna ci samay sunna yi nga xam ne dañ ko rayoon, danga am sab yool ba noppi danga am yoolu képp ku la roy ci jëf jooja, te du wàññi ci seeni yool, te du wàññi ci seeni yool ñoom dara. Xadis bi nag ba demoon ci daifu targhib bu Albani def ne daifun jiddan, moom foofu la commencé moom. Ba demee ci al-Ilal mutanahiya bu Ibnul Jawzi mu wax ne xadis bi la yasix, bi wérut, ndax sanad bi Kasir ibn Abdullah ma nga ca, te Kasir Abdullah toxal nañ ci Ahmad mu wax ni du dara, toxal nañ ci Ibn Ma'in mu wax ni du dara, te kenn warta bindi xadisam. Toxal nañ ci Shafii mu wax ni ruknun min arkaanil kadib, ab fenkat la. Toxal nañ ci Ibn Hibban mu wax ni rawaa an abihi an jaddihi nusxatan mawdu'a la yaxillu dhikruha fi kutub. Kon kooku moom yaakaar naa ni bépp sanad bu mu nekk moom mënta wér.
Même Zahabi sax ba demoon ci Talxiisul Ilal, danga dégg mun la xadis bi wérut ndax fihi Kathir ibn Abdillah matruk, kooku dañ ko bàyyi, kenn du jël waxam. Kon nga gis ne ñoom seen adila yi ñuy teg dara wéru ci. Wax ji mi ngi ko wax ci page 15, page 6, mu wedd boppam ba set wicc. Daal ni xam nga fee waxoon na ne li Seydina Omar wax loolu da cee wuuteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fii nag mu ni lii Seydina Omar wax laa takunu daaxilatan taxta muraadi nabii sallallahu alayhi wa sallam, lii Seydina Omar wax duggul ci bidaa bi yonent bi jublu. Ba noppi nag naan ko na cee wuuteeg yonent bi. Xam nga moo ne xam ne ñii xamuñu sax li ñuy wax lu mu doon. Te li gën a sof ci wahabisme nag mooy mënta waxtaan ba àggal te jëlut sofiyanke yi wala képp ku mu wuteel gëm-gëm taxal la ba nga tax mu tabal la sawar, jël ku mu bokkal gëm-gëm sang ba mu set tabal ko bi ajana. Loolu nag mi ngi gën a leeree ci yenn aaya yi nga xam ne daa wàcc ci ay yéefar wala muy wax ci ay yéefar, moom la ñuy jël di ko soppi di ko sànni seen mbokki jullit. Laaya ji mu jàng léegi, am lahum shurakaa'u shara'u lahum min diini ma lam ya'zan bihi llah, ba doon ci Imaam Tabari day wax ne am li haa'ulaa'i mushrikina billahi shurakaa'u fi shirkihim wa dalalatihim shara'u lahum min diini ma lam ya'zan bihi llah. Ci ay yéefar lay wax de, waaye moom fexe na ba soppi ko rek di ko jëmale naan ñi ñooy waa bi daa nangam nangam.